Li ñu daan wax ay valeur, nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal Yàlla, mooy ngor, mooy jom, mooy fit, mooy fulla. Ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowu, mooy yi rafetoon yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi. Léegi boo dee sàmm wëllëre, ñu ne la yow de ku tardé nga. Boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam, di wattandiku lu araam li, di wut lu dagan li, ñu ne la yow doo am dara. Li ngay def xewi na, kenn defatu ko. Lu yàgg-yàgg da nga fiy toog, sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaan rek di ndool. Bu ko defee it, bu sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu boroom ay wërsëgal, nga daal di bàyyi la nga nekkoon, daal di dugg nag ci àdduna. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam, te jëru ko. Ñu gis nag ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi, mën leen a musal, mën leen a xàjjeel li bon, dugal leen ci lu baax, lu dul lislaam rek. Ñu dem nag ba ni ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex, am jaasi ju nekk ci seen wet, nekk ci mbaram, ñu njëkkante jaasi ji. Dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji, dof bu mag bi jàpp ci mbar mi, ñu déndoo jaasi ji bojj ko. Dof bu mag bi ne ko: ndegam jaasi ya mën a gaañe, rawatina mbar mi naan ko tandiix wan boo yëkkatee jaasi jëm ci yow, bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett. Mu daal di wacc jaasi ja. Loolooy sunu misaal, danoo am li gën te xamuñu ko. Ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara. Mu di li nu mag ñu baax ñi, bu ma waxee mag ñu baax ñi seen xel dana dem ci Sëñ Tuubaa, danaa ci ñëw, danaa yàkkamti ngeen insha Allah. Li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon, nga xam ne moo tax nu wuuteeg réew yi lislaam yépp. Boo seetee lislaam Sénégal rek la gën a dëgëre. Lu ko waral? Tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la dese, amul feneen. Ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna yóbbu ne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci lislaam, jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek. Loolu waral li leen dal dal leen. Bu ñu seetee ne réew yi gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw lislaam, jàmm du fa am mukk. Lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime, ay crime organisé fa la samp taatam. Mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax. Nekk ci toor, kee am dëgg, sa xaalis tax ñu àtteel la, jox la dëgg, jox ko toor, fa la fekk baax. Doomu aadama dem ba ci waroom fal xelam, folli maanaam révélation, maanaam mooy waxyu, dal di sàkk seeni système yi bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal, muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi, maanaam day nekkal ñii di leen jëriñ, di lor ñi ci des. Waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko, ndax bu fekkente ne ab àtte nit rek ci xalaatam la koy sos, waxtu wu ko neexee def ko, waxtu wu ko neexee dindi ko. Àtte lislaam nag mooy àtte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci àtte yi te du soppi ko mukk. Ki am dëgg rek la ñuy jox dëgg, ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk. Nga xam ne ki am dëgg, lu mu ñàkk-ñàkk, lu mu doyadi doyadi, du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen. Loolu mën a indi jàmm ci lislaam. Nu gis na nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yépp ba def ni dof bu ndaw bi defoon, li keneen am te li nu amee gën ko, nu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon, ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu. Ñu gis ne musiba yi dal yépp, ñàkk gi, ñàkk nawet gi, dévaluation yi ak yi ni mel yépp, yar karawaas bi suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la. Ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyuziiqahum ba'da allazi amilu. Gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na, Ci géej ak ci jéeri ci.